Nit tamit day gore, ndax bu fekkente ne Touba Mbacké gii la wala muy ci département bi, vraiment ci Touba amatuñ lu ñuy tànn nag lu ñuy wax, nañ waxante dëgg. Balaa maa bëgg a dee ñu naan sànnil nañ Macky Sall yi voix, defal nañ ko lii, gañeel la ñu wax, gañeel. Kenn waxul naan dañoo sànnil lii ay voix, def nañ lii, def nañ laa, déedéet, gañeel la ñu wax. Te boo xoolee ñoom gañeeluñ fi président Macky Sall. Bu doon ñoom dong dëkk yépp meloon ni dëkk bii, kon président moom day daanu. Dañ waxante dëgg. Kon damaa bëgg ñoom tamit ñu bañ a égoïste. Waxi ministre, dañoo war a tànn fi ministre, dañoo war a tànn fi ministre, loolu jaadu na Touba, dëkk rëkk bu toll ne Touba, loolu war na fi, jaadu na fi, dëgg la. Mais dama seetlu ne ñi nga xam ne ñooy jóg di ko kaas ak di ko wax ñépp, la plupart ñu ci ëpp politique la ñuy dundee, waaye amuñu liggéey. Ñi nga xam ne nag amuñu liggéey, góorgóorlu wuñ pour wuti liggéey, dañoo ñëw rek def politique bi ab liggéey, ñooñu ñooy kaas loolu, ñooy diaboliser yëf yi, ñooy indi ay problème. Man loolu laa gis. Dame Diop nag vraiment liñ ko jox mérito na ko, dañ koy ñaan rek mu gën a góorgóorlu, gën a yaatal formation yi, gën a dimbali nit ñi ci formation yi, gën leen cee xëcc, gën leen cee ñoddi. Ñi nga xam ne ñoom ñooy mag ñeeg ndaw ñeeg ñëpp tamit, ñi naan duma def formation wala dama koo taayal wala wees na ci man, buñ ko taayal parce que njàng du wees. Wax dëgg yàlla nag waa, mais ku la gañee lut nooy sonne di ko nommé, nee ko koy yow jaajëf rek. Te vraiment nommé na fi Cheikh Abdou Bally, doomu dëkk bi la, macha allah. Te it am na capacité nekk ministre, jox na ko la mu moom lam yeyoo. Dame Diop moomee nommé nañ ko, def nañ ko lim yeyoo. Khadim Diop ministre, ñoo bokk Serigne Bassirou, maa ngi moom Khadim Diop menn, mais nommé woon na ko ministre. Kon dañuy war a xam ne tey yow ëllëg sa morom. Du tee nag man nomination yi bëgg naa ko ci dëkk bi, mais di ko kaas ak di ko coow ak di ko wax daf ko jarul.